Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois rek mbégteeg bànneex lay am janoog yéen, rawatina émission bi nga xam ne moom moo di Adji Avec. À chaque fois na ngeen ko amee fii ci Jàmm ji Info, ma ci ànd nag ak Cheikhou Dramé ci cadrage bi. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne nii moo di Kër Massar, daal di ñëw seet si nag suñu benn xarit ku ñu woowee Tyga. Moom yaakaar naa ni sax ràññee ngeen ko ndax événement yu am solo yi nga xamante ni moom lay indi la askanu Sénégal. Tyga li muy waajal nag moo di événement bu mag a mag, war cee ànd ak ki nga xam ne moom moo di Bass Thioung. Wax ji du bari, dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Tyga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja.
Ci loolu?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yëpp, ah, di siyaar tamit waa Jàmm ji Info, xam nga ñun ñuy seetaan ñëpp. C'est moi Tyga, xam nga, PDG Boss Events. Waaw, tey maa fi toogal gars yi daal. Waa Boss Events.
Yaa fi toogal Gars yi. Lan moo tax Tyga? Parce que man dama foogoon sax mu ñëwee américain gandum nit yooyu laa fi fekk, mu ñëw na fekk Tyga mu toog, ma ne ah ok, kii mooy Tyga.
Waaw, mais en fait Tur bi moom man sax xaw ma nan la ñëwee quoi, parce que soo xoolee tur bi mu ngi ma dab ay 2008 ans, parce que ñun dañu yàgg si milieu show bi.
Waral Tyga?
Sam benn xarit bu ma doon àndal, fekk maa ngi soloon benn casquette bu ñu defoon Tyga, affaire yooyu noonu. Boobu Tyga rappeur bi sax fëlagul, ah, mu naa ma booy da nga xaw a niroog Tyga, affaire yooyu noonu. Mais tur bi moom si moom la commencé quoi, foofu la Tyga bi commencé. En plus ma dem ba commencé dugg si milieu show bi, comme tamit milieu show bi moom boo siy dem peut-être doo yóbbaale sa vrai nom, il faut nga am surnom boo xam ne moom la gars yi di wooyee.
Ndax ñu gaaw la ràññee.
Ok, ñu def Tyga, ñu dem di dem di dem di dem, gars yi yokk ci Tyga la Boss. Noonu la demee nag, si la Boss juddoo quoi.
D'accord, kon loolu moo waral Boss Events.
Voilà, noonu la demee, Boss Events noonu la juddoo tamit quoi.
D'accord, ci lan ngeen sukkandiku ba ne il faut ñu def Boss Events? Ak Boss Events lan mooy mébétam?
Ok, parce que ñun soo xoolee peut-être ñun dañ fi nekkoon, maanaam genre dafa am loo xamante ne don la woon si ñun quoi. Peut-être si man sax laay wax. Parce que tey ñu ngi commencé genre di ànd ak ay PNG, parce que man Maximo yi ñoo doon ànd. Di nekk di nekk di nekk, ñu dem ba di dund milieu showbiz, comprendre nga? Ñu dem di dem di dem di dem dem ba ñun carrément instant bu ñu toll nii peut-être Yàlla xam nañu dem nañ ba nit ñi peut-être commencé nañoo xam, pourquoi pas ñu def si ñëfu boobu. Jamono jooju ñu ngi woon Pikine, maa ngi woon Pikine, ñu dem ba ñu teg fa benn kii bu ñuy wax Kat Capo. Ñu nekk si di liggéey ak samay xarit yoo xam ne ñoo si nekk doon di si liggéey, comprendre nga? Ñu dem peut-être ba Yàlla mooy ñu benn tur bu ñu xam ne instant bi ñu toll na peut-être am na loo xam ne am nañ ko si milieu showbiz, il faut ñu def benn affaire boo xamante ne il faut ñu posé wu ñu toog. Mais avant Boss Events di ñëw, am na ay tur yu bëri yu fi jaar, ay OG, xam nga, ay lu nekk lu nekk lu nekk jaar na fi quoi, comprendre nga? Mais la fekk ñu dem nag ba Tyga la Boss bi, sam benn grand ne ma pourquoi pas sa tur bi ngay kii nii nga yokk si leneen mu nekk events quoi. Après si laa toogee boobu maa ngi Saint-Louis, ma toog si nii ma xalaat si non, ma ne lii day dem quoi. Ci lañ jege suñ premier événement bu ñu njëkk a def, ñu ne dañuy tese. Suñ premier événement ñu ngi ko def la kii boobu mu ngi nekkoon 2015 quoi, benn yenn bu ñu doon def mercredi Lac Rose Étoile du Lac. Ñu ne dañuy essayer Boss Events ñu xool. Ñu ngi ko jàpp mercredi laa la wax de, jour boobu boobu xale yi ñëpp a ngi jàngi, ah. Ñu tëgg événement bi, mais événement bi dafa réussir. Tur bi nag foofu la commencé jug, commencé am doole.
Événement boobu entrée la woon wala?
Entrée 3000 la woon, ah. 3000 lañ ko defoon. Après si lañ kii ñu jógee fa, événement bi réussir. Ñu dem place Souvenir tëgg fa le 25 décembre, mu kii, xam nga. Ñu commencé dóor ay événement, tur bi commencé booy nag, xam nga, gars yi nekk ci di liggéey, mooy loolu. Affaire bi noonu la débuté.
Ok, wax nga ko sànq nga ne da nga doon ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PNG. Est-ce que mën nañoo xam wan wàll nga yore woon seen diggante ak ñoom?
Waaw, en fait man maa géré woon seen MIFA Pikine quoi. Man maa géré woon, en plus man maa leen nekkaloon Pikine. Te en plus tey bu ñu demoon ba war a tëgg benn événement boo xam ne genre comme nekkul Dakar, man maay dem xooli lieu bi, xool tout ça, xool lieu bi fii avant ñoom ñuy ñëw quoi. Waaw, loolu laa géré woon foofu noonu.
D'accord, ci loolu nga sukkandiku nga ne kon man mën naa ber sama yoonu bopp.
Voilà, noonu la demee, parce que tey li ngay maanaam li ngay defal nit ki amaana mu siy jëriñu, peut-être nga defal ko sa bopp quoi, parce que mun nga ko. Peut-être nag am na ay nit ñu bëri ñu ma nekk seen ménagère, lu si mel ay artistes, xam nga.
Ku ci mel ni kan?
Lu si mel ni genre ay bëri na ay nu mu tuddati, ay Prince Momo, xam nga. Baye Mass, man ak moom liggéey nañ, xam nga. Jeeba la même chose, xam nga. Ñu bëri quoi, peut-être am na si xam ne doo ko mun lim quoi. Mais avant ñoo def suñu yëfu bopp, non, mais tarbiwu nañ quoi. Jaar nañ fépp fi nga xam ne tey bu ñu demee ba ber suñ daara du am leen lu ñuy xaw a jaaxal daal si milieu showbiz.
D'accord, kon loolu moo waral nga daal di rek xool xam ne le 3 moom war naa ko mën a téye.
Si.
D'accord, wax nga ko léegi nga ne bokk nga ci staff bi nga xamante ni moom moo di Jeeba, pourquoi pas jëloo ko?
Waaw, mooy li ma la expliqué la, parce que tey en fait maanaam xam nga comme li ma la expliqué, parce que soo xoolee Jeeba ñu ngi waxoon ak moom, ñu ngi waroon tëgg ak moom événement bi depuis daaw. Mais corona bee ko yàq. Corona bee ko yàq, xam nga. Après ñu dem ba si biir ñu ne la saa toll nii jàpp nañ date, parce que date bi ñu ngi ko jàpp si biir koor gi, fekk ñu ngi ñëwoon gaale, ñu toogoon noonu ñun ak ñoom staff bi di ndogu. Si lañ ndogu après ñu jàpp date bi, ñu ngi ko bëggoon yóbbu stade de Mbao, mais stade de Mbao dañoo dugal demande bi, demande bi yéex a génn.
Ñu ne comme que instant bi doon mënuñu toog di xaar kii bi, te instant jour yaa ngi dem, pourquoi pas ñu yóbbu ko LG Mbao, parce que am na sécurité, en plus salle bi maximum mun na jël 500 personnes quoi. Peut-être ñun xeeb nañ ko, parce que xam nañ ne événement bi xajul foofu, mais ñàkk pexe quoi. Léegi Jeeba nag ñu dem ba si biir, fekk moom dafa signé woon benn contrat le 3 juillet boobu noonu, te ñun événement bi commencé na daw, sponsor yi signé nañ ba pare, te dem nañ ba signé kii, maanaam luñ fu ñu war a kii ba pare, moom moo ci desoon. Ñu ne kon comme si la gars yi ñu waxtaan, ñu ne kon comme que instant bi noonu la demee, léegi moom dañ ko bàyyi moom mu dem jouer le 3 boobu noonu, comme que ñun moom fi après suñu paree ñun ak moom ñu jouer beneen date.
D'accord.
Waaw, parce que tey événement bii nii Samba Peuzzi ak Jeeba la waroon doon.
D'accord, ñu gis ne affiche bi ki nga xam ne moom moo di Bass Thioung moom moo gën a fës, moom nga jël Samba Peuzzi, pourquoi pas?
Waaw, parce que Samba Peuzzi mu ñu déggoo ñu nag moom si kàddu, parce que tey am na prix boo xamante ne buñ ko ndaree fay di ko dugal biir LG Mbao mook Bass Thioung, pertement la si ñun. Léegi ñu maanaam ñu def ko dagg-daggee, ñun mooy suñu arrangement, ñu tëgg Bass Thioung, suñu paree ñëw jël Samba Peuzzi spécial tëggal ko, su paree ñëw jël Jeeba spécial tëggal ko. Parce que maanaam promoteur bu si nekk wala label da ngay xool sa arrangement, parce que boo boolee ñaar ñu am doole dugal leen ci benn lieu, peut-être pertement la. Waaw, loolu moo waral loolu quoi.
D'accord, naka nga def ba am ak ki nga xam ne moom moo di Bass Thioung link bi pour jël
Waaw, Bass moom peut-être man ak moom yàgg nañ xamante, comprendre nga, yàgg nañu link, en plus xam nga yàgg na ma di ma woo si affaire am pour ma siy jàpp, xam nga. Mais peut-être man moom lu ma ñorul rek ñoruma quoi. Mais peut-être tey bañ demee ba war a liggéey ak moom, parce que ñun dañu am benn philosophie wax dafa nekk si ñun. Bu ñu waree liggéey ak yow, dañ lay topp, dañuy xam sa lépp. Bass man daanu ma déglu sax ay son ma, mais la fekk bañ demee ba signé contrat ñu ak moom, gars yi foo toog Bass Thioung la ñuy déglu, parce que maanaam dañu nekk si moom ak contrat. Mais peut-être nag xam nga metti na mettiwul ah, parce que woo nañ ko téléphone, wax nañ ak ménagère am, mu xaw a kii, ñu wàcc, ñu jël si taal suñu oto dem Nord Foire, dem toog ak moom, def ko yëfu Baye Fall, wax ak moom, après ñu signé contrat bi, ñu génn.
D'accord, wax nga ko léegi sa biir wax nga ne ki nga xam ne moom moo di Bass Thioung te nga jël ko, yaakaar nga ni fële nga xamante ne fa nga ko yóbbu xaju fa, foo ko teg?
Parce que xam nga tey lu tax ma wax loolu noonu, parce que tey en fait maanaam public bu Boss Events rek xajul foofu ñuy tëggee. Public ñun suñ public rek xajul LG Mbao, saxamtuma Bass Thioung ak ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ak am na, parce que événement bi am na ay surprise yu am doole. Yu gën a diis Bass Thioung événement, parce que soo xoolee affaire bi maanaam genre festival la quoi.
Ah d'accord.
Genre festival la, parce que soo xoolee yaa tout, boo ñëwee di nga fa dund façon culture bu nekk. Di nga fa dund lu nekk quoi. Peut-être nag maanaam affiche bi gars yi Bass Thioung lañ gis, mais am na lu gën a riche loolu noonu lu nekk si biir événement.
Loolu ngeen di nëbb, est-ce que jotul ngeen feeñal ko? Parce que sénégalais tamit bu ñuy dem ci dara xëy na dañuy bëgg fekk fa loo xamante ne leneen.
Waaw, mais gis nga noonu la. Waaw, non, man moom loolu moom aw ma fit feeñal ko quoi. Peut-être xanaa gars yi après ñoom ñu feeñal ko, mais man moom taay ga moom ah, peut-être gars yi waxuñu ma feeñal. En tout cas gars yi nañu ma surprise yi, xam nga. Man mii sax am na si yoo xam ne man comprendre ma ko quoi, parce que peut-être man dafa am domaine boo xam ne si laa nekk si wàllum événement bi. Bu si nekk ak peut-être am na ñoo xam ne ñoo gérer artistes yi. Am na ñoo xam ne parce que man maa gérer wàllum communication bi, comme wàllum décrocher yenn partenariat yi, affaire yooyu noonu quoi. Mais am na yeneen gars yoo xam ne ñoom ñoo gérer wàllum artistes yi, wàllum invité yi, xam nga, marraines yi, tout ça quoi, mooy loolu.
Bass bu ñëwee day playback wala dafay def live?
Waaw, Bass de, Bass su ma juumalee gars yi xaw ma live lañ ko jël. Xaw ma quoi.
Yow na ko xam dara na ko xam.
comme Mais en tout cas ba mu gisee communicat, peut-être ñun ba ñuy door a dem si moom Bass xamuñu woon. Ba ñuy soog a dem si moom peut-être xamuñu woon quoi. Peut-être dafa yaakaar na ne ay boy yu ñëw rek jël ko la. Mais après ba mu demee peut-être ba dugg suñu site kii nii Boss Events, suñu page Instagram bi, ba gis suñu événement yi. Si la ko événement bi soog a ñor quoi. Parce que tey maanaam ñun ak gars yi maanaam, parce que soo xoolee Bass ak Samba Diarra benn la, te man ak staffu Samba Diarra ñooy ànd. Comprendre nga? Peut-être après moom si la ko événement, parce que soo xoolee sax am na benn jour mu may envoyé message Instagram naan ma: "Booy, événement bi lu ndaw laa ko foogoon, mais lii du lu ndaw." Parce que maa ngi toog Bass si boppam. Mu ne parce que maa ngi toog fu nekk écho bi di ma dal ba fu mu dëkk moom HLM Grand Yoff bu mu dëkk. Mu ne ko ah, mu ne ko toog na ko: "Ok frère, noonu la demee, yàlla baax na quoi." Mais jour yi lu mu la mun di xam, 2 heures du matin dañ la wax nga ñëw. 2 heures 10 boo ñëwul pour nga dugg problème lay doon. Te moom moo war a jouer événement bi. Voilà, mais tey peut-être maanaam ñun artiste duñ ko jël après di yaakaar si moom doole. Ñun dañuy liggéey ñun avant tout, moom bu ñëwee mu dolli quoi, mais ñun dañ ko xaar si dara.
D'accord. Événement bi ticket ñaata la?
Événement bi moom dañ ko tasaare ah, pour ñëpp gis seen bopp. 3000 lañ def. Non, 3000 rek ah, 3000, 5000 lañ def, mooy loolu, parce que entrée bi 3000 la, VIP 5000.
Waaw, man de bu ma ñëwee ci 3000 balaay laal.
Non.
Toog biir tubéy.
Non, yow boo ñëwee dañ lay aj loos ngay waaw nga jël événement bi en direct.
Waaw, xam naa ne nag du yomb vraiment, parce que tey bu ngeen amee audace su jël ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung, yaakaar naa ne loolu yombul ah. Xale yu gëm seen bopp rek ñoom ñoo def li ni mel, parce que man mi awma fit naan damay jël kooku nga xam ne moom moo di Bass Thioung, ndax yaakaar naa ne awma lu ma ko fayee. Mais waa Boss Events ñoom yaakaar naa ne nag am nañ capacité bi, parce que ay xale yu gëm seen bopp yu mën li ñuy.
Def wax dëgg Yàlla nag bëgg a yóbbu réew mi fu sori moo tax ñu génnee seen ay xaalis di ci def li ni mel. Kon nag loolu ñu ciy lancé appel bu baax a baax mairie bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci Kër Massar bu baax a baax ngir mu jàppale seen ay doom, ndax yaakaar naa ne xale yi ñu am jom lañ, am ful la, bëgg a yóbbu nag turu Kër Massar fu sore sore. Kon lu mat a bàyyi xel la. Est-ce que mën nañoo xam lan moo tax ngeen taamu le 3 juillet bi?
Waaw, le 3 juillet, parce que soo xoolee ñun, xoolal, dañ doon teg événement di ko jàpp ay 3 mois. Te soo xoolee diggante kii bi, ah, diggante deuxième vague bi bañ ko wàccee, jàpp nañ fi événement boo xamante ne 2, 3 semaines la ñu def ko yellu, door ko résidence Mame Ndiéré. 3 semaines daa fees dell. Ñu pare si boobu, door le 15 mai Siline Beach. Xam nga Siline tam nekk Corniche Almadies, macha Allah, dafa fees dell. Ñu pare boobu, gars yi ne instant bu ñu toll nii nañ ko le 3 juillet bi. Ah, amuñu xaar. Mais dañ doon jàpp événement ay 3 mois, 4 mois nekk ci di ci liggéey. Mais léegi suñu événement bu bëree ba bëri du weesu un mois maximum. Te luñ ci bëgg si kàttanu Yàlla amaana dañ koy am. Le 3 juillet bi moom mooy li ma la wax rek, parce que tey dañ ne non carrément, parce que bu bëggoon nañ ko sax bàyyi, parce que dañ dem ba si biir ñu ne non, bac le 1er juillet la. Gars yi ne instant bu ñu toll nii amatuñ tànk tànk ginnaaw quoi, comme que xas nañ ba signé ak artiste bi contrat, nañ avancé far Yàlla lu Yàlla di def. Ñu dem ba si biir commencé dawal link bi, gars yi ne léegi bac bi yóbbu nañ ko ba le 29 juillet. Ñu ne loolu suñu chance la quoi. Mais le 3 juillet moom yàgg nañ ko toogu, ah. Yàgg nañ ko toogu, xam nga, te avant ñu ko pub sax nekk nañ ci di ko job ci suuf, maanaam miine fépp comme ñun ñuy def. Dañuy jàpp date mais dañuy miine fépp. Bu ñu demee pare dañuy bës bidon rek, bombe bi, waaw, affaire yi def flamme quoi.
Est-ce que c'est la première fois Boss Events di tëgg événement bu toll nii?
C'est la première fois ñu jël artiste, mais yàgg nañ tëgg événement bu mag. Te chaque fois dañuy sumb benn affaire def ko ci benn kaas. Mais day dem ba du xaj ci pan.
Loolu gëm sa bopp la de.
Voilà, waaw, mais ñun suñ philosophie loolu la, parce que tey avant tout peut-être mun nga gis gars yi ay xale lañ de. Mais seen bopp yi lu si nekk xajul sax si boppu mag.
Ay xale yor bopp mag.
Voilà, noonu la demee, parce que tey wax nga ko sànq ku Bass Thioung, xaalis bu bëri nga koy fay pour mu tëggal la, parce que dafa nekk si ay guddee ma. Waaw, te xaalis lañ ko jox. Te peut-être tamit tey même bu fekkee dañ ko fay lu million sax, ñun jàpp nañu ñun million bu ñu ko fay dañ ci récupérer waat lu ëpp loolu. Parce que tey en fait maanaam buñ dugalee 100 francs, maanaam ñu ngi xaar 600 quoi, wala 1000 francs. Parce que ñun noonu la ñuy liggéey. Parce que tey kenn ku si nekk fii si gars yi da nga am sa liggéey bopp. Événement bu taxawee ñëpp dañuy arrêté seen liggéey. Nekk si événement bi.
D'accord, mais est-ce que mën nañoo xam ndax c'est artiste rek ngeen yem wala comédien yi tamit mën leen xaar des fois ngeen def événement bu toll noonu ngir jël leen ñoom tamit?
En fait gis nga, maanaam tey Boss Events tijjil nañ ñëpp buntam quoi. Te lu tax loolu noonu, parce que tey événement yi ba mu dawee suñ première affiche bu ñu lancé, dañuy jot ay numéro fu nekk, ku ci nekk da ngay woote, billaay wallaay, pour lan? Pour bëgg a participer ci événement bi. Peut-être Kër Massar am na ay artistes yu fi dëkk yoo xam ne ñu ne ñoom ay comédien, ay Paa bu Nice, ay nu mu tuddati, ay jogay, ñu ne ñoom ñoo dëkk, ay tos. Ku ci nekk dem nañ seeti la, parce que affaire de maanaam affaire de banlieue la, duñu ne affaire de Kër Massar, affaire de banlieue la quoi. Kon képp ki nga xamante ne si banlieue bi nga nekk artiste, maanaam mooy surprise yu ma lay wax nii quoi. Soo ñëwee di nga fa gis maanaam lu garaaw.
Artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee fi tam mën nañ leen fa xaar.
Incha Allahu rabbi, parce que tey maanaam li ma la expliqué, ku si nekk dinañ sol suñu daal dem seeti la. Peut-être nag waaw, bu fekkee ne yow maanaam yow banlieue bi la tax a jóg, di nga ñëw def ci sa doole quoi. Bu fekkee banlieue bi tax la jóg na, maanaam da ngay toog sa kër, mais ñun lu ñu war ak ñoom dinañ ko def. Parce que ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey te dañuy xool li nga xamante ne peut-être maanaam mooy doxal suñu gox quoi, waaw.
Ndax est-ce que amoo leen ay jafe-jafe maanaam ci wàllu tëgg li nga xam ne moom moo di soirée boobu? Parce que ku ne xam na ne événement dafay laaj xaalis. Ndax amoo leen jafe-jafe boo xamante ni dund ngeen ko ci wàllu autorisation boo xamante ni moom lañ leen war a may wala li
Ok, waaw, instant bu ñu toll nii moom peut-être sax bu fekkoon ne comme dañoo génn si camp LG bi dina xaw a métti si affaire ay autorisation comme ni ngay wax nii. Mais comme camp bi boo koy tëgg da ngay bind comme benn demande, déposé ko commandant bi. Peut-être Yàlla def na bañ demee toog ak moom, moom validé na ko ba jox ñu salle bi. Peut-être salle bi lu ñu ko doon loué plus de, mais daf ko wàññi quoi. Côté boobu jàpp na si. Mais comme li nga wax sànq rek, en plus tamit xam nga affaire yi moom métti na quoi, parce que événement bu toll nii peut-être lu muy gën a jege muy gën a métti. Parce que concert la ñuy def. Concert la ñuy def, maanaam festival la ñuy def. Peut-être tamit maanaam dañuy soxla tamit ay ndimbal, mënul ñàkk, parce que dafa metti quoi. C'est la première fois ngay tëgg affaire yi mel nii, kon tey di nga soxla ñu la jàppale. Parce que maanaam sa poche mënul génnee dara. Peut-être nag am na ay quelques sponsors yi nga xam ne laa ñu ngi ñëw di daw si ñun, xam nga, mais du doy. Du doy quoi.
Côté sécurité bi pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay ñëw.
Sécurité bi moom lu ma wax rek, lu ma wax démb laay waxaat léegi. Ah, sooy dugg boo tegee sa kóol si buntu bi sax, soo ñëwee fa nga koy fekkaat. Parce que si biir camp LG bi nga koy def benn ko ñoom ñoo lay jox ay gendarme yu leen di sécurité quoi. Kon ñun côté boobu ñun amaana amul kii. En plus ñax na ñëw si kaw tali bi la nekk, foo mënti jógee boo ñëwee oto bi si kaw tali bi la wàccee, nga dugg si camp bi, génnaat taxaw ci camp bi jël oto.
D'accord. Ñu sant la, gërëm la. Sama cadre signalé na ma sama temps, ñu bàyyi la rek nga fàttaliwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan date bi, heure bi ak bés bi.
Waaw, mais comme d'hab, affaire bi le 3 juillet la, Boss Events, comprendre nga? LG yi de Mbao, événement bi à partir de 21 heures lay doon. Di woo ñëpp, xam nga, te en plus mu remercier waale suñu sponsor bi nga xam ne moom moo nekk suñu ginnaaw, muy AB Business. Peut-être ñoom, xam nga, jàpp nañ si événement bi bu baax a baax a baax, xam nga, muy Alicia, muy Bokar, xam nga. Parce que affaire yi métti na trop quoi, mais en fait maanaam ñun dafa am ñoo xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Mais ñii la.
D'accord.
Waaw, mais nag am na yeneen sponsor yoo xam ne ñu ngi jàpp si affaire yi, xam nga, mais ñaar ñi moom il faut ñu sant leen, muy Alicia ak Bokar. En plus di woo ñëpp, di woo waa Kër Massar, waa Malika, waa Tëngéej, xam nga. Def ko yëfu mbër yi daal, ñu woote daal, xam nga, gars yi ñëw jàpp si.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla jël si.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, waaw, nañu woo ñëpp, gars yi ñëw jàpp si, xam nga. Ak suñu marraine bu ñaawal bii nii, xam nga, ndey ñu ne ko ñoo nga wax, mu ne moom du wax quoi, mooy loolu, waaw, yaa ma gën a xam.
Muy lu am solo.
Ok.
Jërëjëf Tiger, ma sant la, gërëm la, jaajëfal la, amoon mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay. Yaakaar naa ne nag waxtaan yi nga xamante ni moom la fi wax lépp, wala wax yi nga xamante ni wax na ko fi lépp rek, amal na solo askanu Sénégal, ndax nee naa la nag du ñëw jóge ci Covid, jóge wuñ ci sax, ndax ba tey mu ngi ci réew bu Sénégal. Waaye yaakaar naa ni dafay am solo ñuy génn di féexal suñuy xol, dem ànd ak suñuy morom, dem fekkee événement yi ni mel, rawatina bi nga xamante ni moom la Bass Thioung war a tëgg ak waa Boss Events. Yaakaar naa ni bu ngeen fa ñëwee, ay surprise yu bëri di ngeen ko fa fekk, comme ni ko Tiger waxee rek. Ma koy jaajëfal vraiment, di ko encourager, di encourager bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, ndax yaakaar naa ni li ni mel am na solo, te yaakaar naa ni sax nag li ni mel yombul, nekk jeune, nekk xale, nekk ci yoon, waaye rek ne sama réew dama koy téye, te incha Allah fa ma bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Loolu lu am solo la. Kon nag ñuy wax nag rawatina ministre de la culture mu jàppale waat leen bu baax a baax, ndax xale yu am jom lañ. Kon mbokki, jërë ngeen jëfal yi moo nekkoon émission Adji avec. Ma jaajëfal leen, jaajëfal sama cadre Cheikhou Dramé. Rendez-vous à très bientôt ci beneen émission bu ma leen di dalal et merci beaucoup.